Diggante bu nu koy daganal, il faut kilifa yi taxaw ci.
Il faut
Keroog àjjuma wax nga ko, lu kilifa bokkul baaxul.
Lu kilifa bokkul baaxul. Ma waxoon la ni la jigéen ju mësul sëy, sa baay di dund, keneen ku la mayee ku dul sa baay amoo sëy.
Ah waaw, dégg la mu wax. Loolu foor na de.
Sa baay di dund, sa baay bu lànkee te ka ngay bëgganteel, demal ci pap imaamu koñ beeg say mbokk ñu waxtaan ak papa. Da ngay dégg mag ñi naan sa genn wàll yaa ko moom, waaye sa genn wàll say mbokk ko moom. Bu ay mbokk ñëwee nag ne ko xam nga lu xew a kii may ko kii, ndax damay bañ ñu def ci lu neexul yàlla. Waaye sama baay bëggante na ak diw, sama baay lànk na, nga dem nga sëy ak diw, sëy ba amul.
Voilà. Mado, da nga ci tase ak imam mu wax ci.
Imaam, comme ni nga ko waxee, Imaam Samb, li ñuy def rek dañuy dem déglu ay kàdduwam ci mbiru Saint-Valentin boobu bi ñu doon waxtaan léegi, Pape Cheikh.
Ay te ñu xool ko.
Waaw, bu ma déggee baatu Saint-Valentin, dafa mel ni ñaar ñoo xamante ne bi dañu doon fësal seen mbëggeel, mu di góor ak jigéen, ba li nga xamante ne bi mbëggeel bi dafa dem ba jéggi dayoo. Loola nag bu fekkee ne dañ ko bëgg a méngale ak li nga xamante bi moom la ñuy jàpp 14 ci weeru février at bu jot, muy le 14 février bu jot, waaye bëggante ya daal di fësal seeni mbëggeel ci yëkkati ay teraanga di ko joxante seen biir. Loolu dafa fekk ne l'islam moo ko njëkk a wax, parce que l'islam booy xool alquran wane wa ja'alna baynahuma mawaddatan wa rahmatan, bañ ko laajee dafa lu tax def ko ne li taskunu ilayha. Yàlla nee na maa def cofeel muy mbëggeel ak yërmande ci diggante jëkkër ak jabar. Ñu ne cofeel gi koo ko dénk, mu ne jigéen la ñu dénk nobel ak cofeel ak mbëggeel. Ñu ne yërmande gi koo ko dénk, mu ne góor la ñu ko dénk. Ma yaakaar ne kon jigéen joo xam ne dafa la woon cofeel ak mbëggeel, yow mii jëkkëram war nga ko mën a yërëm ci lépp lu mën a doon. Ñu ne lu tax? Mu ne li taskunu ilayha aw li yaskunu ilayha kama xaala subhanahu wa taala, maanaam ngir góor mën a fegu ci wetu soxnaam. Góor nag bu fekkee ne dafa war a fegu ci wetu soxnaam, dafay fekk ne moom moo génn wuti ji am andil ko soxnaam, ñu nekk ci biir kër gi, ñoom ñaar ñooñee ñu mën a nekk ci tawfiixul ilaahi. Loolu la ñu ciy séentu. Kon nag li am solo dëgg-dëgg moo di nasaraan sax da koy faral di wax ne sans unité hors des grands ensembles rien n'est possible. C'est son manque qui est à la base de toute tribulation. Dès l'instant que cofeel am na ci, dès l'instant que yërmande am na ci, ñoom ñaar ñooñu war nañuy mën a weccante ay teranga, waaye teg ko ci kaw noflaay, teg ko ci kaw tafiixu xol. Góor buy wuti la wuti la muy wuti na sell, la muy jox jabaram ñu seq ko ñoom ñaar di ko lekk na doon lu dagaan. Bu boobaa mooy jur shawxa gi nga xamante bi mooy jur amour bi, mooy jur cofeel gi, mooy gën a yokkante seen nobel ba léeg-léeg ñu mën a jonjo. Dama ne jigéen bu sëyagul sàcc la, buñ ko jàppee, buñ ko takkee jàpp nañ ko, buñ ko muree mu sëyi dugal nañ ko kaso, bu fa juree doom ju barkeel mooy avocat bi koy layal ëllëg. Loolee yëpp nag mënul am lu dul rek bés bu jot saa su ne ngeen feñal seeni mbëggeel. Kon bu waruñu ko rek yemal ci 14 février. Kon bés bu ne Saint-Valentin la war a doon ci waaye dencante yi, mu di jëkkër ak jabar, ci wax lu rafet, jëf lu baax. Wax ju rafet nag ak jëf ju baax, Adja Mado, buñ ko dul woon fay sax, boo ko yàlla dul woon fay, war nañ ko mën a nangoo ndax nettali ga, rawatina nag bu nekk tamit bi rafetee, waaye tamit yàlla boole ci day fay. Fay googa nag la ñuy ñaan nag ci biir néegu sëy ba, ngir njaboot ju barke mën ci juddu. Bés bu jot nag war nañoo mën di def ay échange, waaye nag basé ko sur un socle amical.
Waxtaan bi nag Mado mu ngi ko seqoon nag imam Samb jëm ci Saint-Valentin bi, dafa méngoo rek ak li oustaz Pape Hann fi ci léegi.
Moom nga wax, Pape Cheikh, sànq ba tey yee ngeen di ko wax, waaye ñun tey bi ñu gën a fësal mooy mbëggeel bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir néegu sëy. Ba tax na imaam am na lenn loo xamante ne wax nañu ko mu marqué ñu torop.
Booy wadda.
Maanaam
Wadda wadda.
Wadda, waaye am na lenn loo xamante ne man daal comme mënuma ko tënk rek ci arabe, dama koy tënk ci olof, parce que nee nañu que couple dañu war a nekk ci sportivité. Maanaam boo leen déggee sportivité, biir mot sport boobu nañu jël, ñu nar ko faram fàccee rek. Bu ñu jëlee S bi mu jox ñu li nga xamante ne moom moo di solidarité. Ba tax na biir couple saa su ne war nañu mën a nekk solidaire. Waaye bu ñu waxee dem ba ci P bi, Pape Cheikh, boobu wàllu partage lay wax. Ku solidaire war a mën a partager yaag sa borom kër, bu kii joxee 20, keneen ko joxe 20, mu nekk 200 francs, Pape Cheikh, mu nekk lenn loo xamante ne dafa nar a jëriñ. Waaye ku dem ci P ba war a dem nag ci li nga xamante ne moom moo di O bi. O boobu nag, li nga xamante ne moom moo di solidarité ak partage, li koy ëmb yëpp, Pape Cheikh, moom moo di organisation. Maanaam boo leen organiser seen biir couple, lépp loo xamante ne mi ngi ci dina mën a sotti. Waaye ci biir organisation boobu am na lenn loo xamante ne moom moo ko lal, moom moo di respect. Respect bu fekkee Organisé wu ngeen yéen ci biir couple bi, respect dina am ba tax na ku ci nekk dana naw moroomam, doxalee ni nga xamante ne noonu la waree. Waaye lenn rek moom moo koy tëj: respect boobu dina tax ku ci nekk fësal wala faire savoir am, maanaam ci wàllu liggéey, maanaam tee boobu moo di le travail. Donc nag couple daal, macha Allah, bu nu méngoowee def noonu, man gëm naa ni daal sport la, te war naa tax ba nga xamante ne saa su ne war na nekk Saint-Valentin, comme ni ko oustaz Pape Hann waxee, Imam Samb firndeel ko moom itam
Sport la.
Imam Alaaji Pape ñu ngi koy nuyu baax, di borom xam-xam moom itam, waaye nag wax ci wax fii wax joo xam ne wax ju dal la, wax ju rafet la.
dëggal ko.
Macha Allah.
Muy borom xam-xam ku mën a génne xam-xam. Imam Alaaji Pape maa ngi koy nuyu baax di ko ziar.
Voilà. Alors sport bi nga jël noonu rek tekki ko.
Waaw, tas ko rek, topp ci sa ay tànk rek.
Ah, T bi tam mën na nekk tolérance. Ah voilà, S bi tam mën na nekk sérieux, parce que sérieux dafa am solo ci diggante jëkkër ak jabar.
Exactement.
Mais lii neex na ma de.
Exactement, exactement.
Ah, sport la jël rek defee ko noonu, ndeysaan, déggal loolu. Donc solidarité, partage, organisation, respect, travail, yooyu yëpp dañu koy bëgg rek ci diggante borom kër ak soxnaam. Merci beaucoup Mado. Dans quelques minutes itam di nga ñu indil produit.